Waaw, asalaamaaleykum mbokki taalibe yi, maa ngi leen di nuyu kenn ku nekk si sa tur ak si sa sant. Bàyyi laat Serigne Saliou la. Mais dama dégg loolu booy bi naan borom bopp bu sëq bi Mara Niass. Dama dégg nga wax wax boo xam ne wax boobu nga wax amul. Te man Baye Laat Serigne Saliou, bu ñu toogee ñu teg loolu mu leer, ma wan la ne li nga wax amul. Parce que da ngaa wax ne Wally Seck dafa am jabaru jinne, nga ne jabaru Wally Seck day wujje. Wallaahi taalaahi, loolu du dëgg. Li may wax, Wally mun nañu juger man ak yow. Wally amul jabaru jinne. Wally mësul fanaan ci lal fanaanoo jabaru jinne, sëy ak moom mësta am ci àdduna. Te werante xooxaan tekki tubay, barke Serigne Saliou Mbacke, loolu nga wax amut. Bàyyi leen fontoo nit ñi, bàyyi leen doomu jàmbur ji ngeen téye di ko yàq, di ko cawti cawtee. Serigne sëpp kenn ku nekk nga ŋànk naan Wally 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 da leen a gën a liggéey ndey kese. Moo tax yéen ngeen fàttal li ngeen doon topp ko. Kenn ku nekk jàpp ne ci moom nga wute buzz. Mais Wally diggante mbaggam yi lii dox te nekk tawatam, moom Wally xam na ko, ci diggante mbaggam yi la nekk. Loolu cat la loo xam ne yéen ñi ko topp ku ne di wax yéen a ko catu. Moom Wally boo ko fëggoon tey laaj ko lu la sonal ak lu lay metti, mi ngi ci diggante mbaggam yi, te wóor na Serigne Saliou Mbacke yéen a ko catu. Fi nga teg nga ne Wally dafa am jabaru jinne, falaa teg ma ne la waxoo dëgg, ndax man fu leer laa wax li ma wax ni Wally Seck bu yoree jabari jinne, yàlla na bu ma gisante Seydina Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam. Barkab Sëñ Saliou mi ma gëm, Wally Seck amul jabari jinne.